Thiès mi ngi ñëw. Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès. Le nouveau roi des arènes. Le nouveau roi des arènes. Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès. Le nouveau roi des arènes. Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès dugg si na.
Escorté par la police.
Waaw, escorté par la police. Mi ngi noonu ndeysaan. Le nouveau roi des arènes dugg si na.
Voilà, police ngi noonu di ñëw. Abdel.
Ndeysaan.
Jaw nee na police ngi noonu di ñëw.
Police ngi noonu di dugg si.
Sa Thiès.
Sa Thiès mi ngi noonu escorté par la police.
Xoolal bousculade bi.
Ah, gis ngeen li nga xamante ni tey ah mooy atmosphère bi.
Ay sama portable bu Jaw, sa portable bu wootee.
Gis nañu. Boo dee ñàkk ko, man sama portable mi ngi sama poche.
Sa portable moo ko téye, dara wóoru si.
Ba pare ma koy bàyyi xel bu baax a baax.
Bu wootee rek mooy daal mooy loolu. Alors Sa Thiès ngi noonu di ñëw. Sa Thiès ngi noonu di ñëw. Escorté par la police. Police yi ñëw. Sa Thiès mi si ginnaaw auto police bi. Sa Thiès mi si ginnaaw auto police bi. Gis ngeen mbooloo bi exceptionnel bi am. Sa Thiès mi ngi si ginnaaw auto police bi, Jaw nee na, comme vous le voyez en direct. Mais nag erreur yi nga xamante ni Modou Lo def na ko mooy du ma daw. Du ma daw moo ko daaneel combat.
Waaw, du ma daw.
Gëddee ko.
Waaw, bien sûr.
Mënoon na ko bàyyi combat bi gën a arrière.
Waaw, bien sûr.
Mais dafa nangu Sa Thiès ñoo ko.
Waaw, Modou lu koy rey du ma daw moo koy rey. Góor la boo xamante ni tàmmul di daw. Loolu bokk na ci li koy ñàkkloo saa su ne.
Parce que ponko mu toll ni Sa Thiès.
Waaw.
Bu la ñooxoo dugg sa yaram.
Waaw.
Bu soree sa yaram rek.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ni mu ko
May ko distance. Mu def combat rapproché. Moom la bëree combat bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni.
Abdou Amar, Amar, jëlal ma bousculade bi. Voilà, xoolal police am nañu liggéey ndeysaan. Ah, bul door, bul door. Police bul door. Bul door. Police bul door. Waaw, nee na bëggul door, nee na bëggul door, mais xale bi ñu pousse. Wax na dëgg. Bu dooree day compliqué. Bu dooree day compliqué. Voilà, bu dooree day compliqué.
Ndeysaan, dañuy disperser foule bi ngir mën a may accès ki nga xamante ni mooy le nouveau roi des arènes, Sa Thiès, mu dugg si.
Mais waa ji mu door waay. Mais Diaw, am na loo xam ne bu ñu ko gisee te jaadul, dañ koy wax si micro bi.
Waaw, bien sûr.
Lii jarul doore.
Jarul doore.
Lii dañ ko jarul doore.
Jarul doore.
Mais lii jarul doore. Nit ñaa ngi dem. Mais da ngay masa, mais waa ji lu muy Abdel, Abdel, Abdel. Voilà, mi ngi noonu. Police bi jarul muy doore fii, door xaju fi. Fii doore xaju fi. Voilà, doore xaju fi. Moo fi doore gaañ ko xale. Da ngay am kersa rek, doore xaju fi. Abdel, Abdel, Abdel. Xoolal police bi. Waaw, doore xaju fi, mais doore xaju fi, mais quand même. Mais waa ji mi ngi door police, waa ji nee na ko taxawal, waa ji nee na ko door ma, waa ji daa taxaw def yaram ne, mais dafa sonn, dafa siisu. Jaw, Jaw, jarul doore, pour man jarul doore. Dëgg la, metti na, xam na, mais jarul doore quand même, parce que après wóorul. Voilà, mi ngi noonu, c'est compliqué. Del fàttali, nous sommes en direct, nous sommes en direct fi nga xam mooy bu ñu ko Sa Thiès. Metti na trop trop, bousculade bi bari na. Am na Abdallah, Abdel. Voilà, mi ngi noonu, oto baa ngi noonu, bousculade bi su buntu kër Balla Gaye, kër kii bu kër Balla Gaye. Maa ngi koy wax sànq, nee naa la xale yi booy dóor xale yi bu ñuy daw mën nañ gaañu, te bu ñu gaañoo après dafa am ay risque. Voilà, nit doo ko fekk si buntu këram di ko dóor, jaru ko. Parce que victoire la, ndam la. Lii xale yi mënuñu leen, kenn mënu leen tere ñu ñëw seen buntu kër.
Bien sûr, ndeysaan.
Boo leen dóoree bu ñu gaañoo après day indi yeneen conséquences. Après dañuy yaakaar ni xale yi ñooy xeex, fekk du xale yi ñoo xeex. Way takk der yi nañu gën a vigilant, nañu gën a am sens de responsabilité, c'est important. Parce que seen i rakk ñoo fi nekk, seen i jarbaat ñoo fi nekk, mbooloo mi fi nekk, Sa Thiès moo leen fi indi. Sa Thiès bu bëriwul woon xamaa amaana ñoom ñëpp kenn du fi ñëw. Ñun ñii sax duñ fi ñëw amaana, mais kon nañ ci gën a vigilant. Gis naa ay possible policiers yuy masla, waaye gis nañ ay possible policiers yoo xam dañuy dóore. Donc loolu nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Voilà, Sa Thiès ngi noonu di ñëw, oto baa ngi noonu escorté ko. Yéen a ngi en direct si Jàllale TV, mais Sénégal 7 direct baa ngi noonu di dem. Daanaka mbooloo baa ngi bëree bëri, ñoom ñooy topp. Voilà, di door direct baa nga yéeg, ñu ngi ci ñaata? Ñu ngi ci 6000 personnes ñu ngi ñuy seetaan. Waaye nag kontaan nañ bu baax a baax yéen ñi topp Jàllale TV, na gën a jóg, ñu gën a koo waxtaane. Jaw, Jaw, oto baa ngi noonu. Jaw, oto baa xale.
Sa Thiès mi ngi ñëw.
Sa Thiès génn na Sa Thiès.
Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès.
Policier am nañu liggéey.
Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès, ndeysaan, dugg si na escorté par la police.
Voilà, jarul dóore, maa ngi koy wax sànq ba léegi. Voilà, en tout cas mbooloo bi fi nekk bari na.
Nank rek, jarul doore.
La police liggéey bu am solo lay def, mais jarul dóore. Nanu xam ne rek supporters yi seen xër moo tax nu ñëw ci foule bi. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu, mi ngi sol couronne bi, mi ngi sol maillot bu jaune, ndeysaan.
Dégg nga, yàggul, dégg nga, maa leen ko rek. Voilà, Sa Thiès, ndeysaan, Sa Thiès noonu sol maillot bu jaune, sol maillot Guédiawaye FC. Sa Thiès mooy Guédiawaye FC la sol, daal di takk couronne bi. Sa Thiès mu ngi noonu taxaw. Sa Thiès takkal nañ ko li nga xamante ni mooy couronne bi. Abdel, bàyyil ma xel loolu. Ndeysaan, Sa Thiès mu ngi noonu sol li nga xamante ni moom mooy couronne bi. Abdel, Sa Thiès mu ngi sol couronne bi, jaw ndeene takk couronne bi ci bopp bi, sol maillot li nga xamante ni moom mooy Guédiawaye FC.
Mi ngi noonu Ousseyn, Sa Thiès mi ngi nii dugg si na ci L200 bi, egsi na ci buntu këram. Sa Thiès egsi na ci buntu këram, mi ngi noonu sol couronne. Sa Thiès wàcc na. Sa Thiès wàcc na, mi ngi noonu di dugg ci seen biir kër. Sa Thiès a ngi noonu di dugg seen biir kër. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu di wàcc. Mi ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Doomi mbër jàngil bëre. Yàgg-yàgg des na la ñam.
Balla Gaye ci wetam.
Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu à côté.
Ndeysaan, image bu rafet.
Le nouveau roi des arènes Sa Thiès.
Ndeysaan, image bu rafet entre Balla Gaye ak nga xamante ni mooy Sa Thiès.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Booy, xoolal ma direct bi, xoolal ma direct bi.
Image direct baa ngay naaw. Yaa ngi ci 6400. Ndeysaan, Sa Thiès jóg na. Sa Thiès jóg na. Sa Thiès ngi noonu. Sa Thiès ngi noonu.
Ndeysaan, le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu, le nouveau roi des arènes mi ngi noonu, le nouveau roi des arènes. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Xamante ni moom mooy magam Balla Gaye.
Ànd ak ki nga xamante ni mooy magam, son frère a Balla Gaye 2. Ñu ngi noonu ci kaw L200 bi ndeysaan. Të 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 lu garaw la. Guédiawaye tey amaan na roi des arènes bu bees, Ousin. Guédiawaye tey amaan na roi des arènes bu bees.
Sa Thiès ngi wàcc.
Sa Thiès wàcc na ci L200 pick-up bu blanc bi, mi ngi doon dugg seen biir kër. Sa Thiès dugg na seen biir kër, Ousin. Ndeysaan, Sa Thiès dugg na seen biir kër. Ndeysaan, le roi des arènes Sa Thiès mi ngi doon di yëg seen biir kër. Wàcc na ci oto bi ànd ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu di dugg si. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu.
Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na.
Roi bi ñëw na.
Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na. Roi bi ñëw na.
Balla Gaye 2 mi ngi noonu dugg si. Balla Gaye 2 mi ngi noonu dugg si. Balla Gaye 2 mi ngi noonu di dugg si. Balla Gaye 2 mi ngi noonu di dugg si ndeysaan. Balla ngi noonu ndeysaan. Balla ngi noonu di dugg.